Xibaar yi ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot ca Kaffrine ak ca Koungheul, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, ñenn ci transporteurs yi gaare ba léegi seen i oto di wéyal seenu grève. Ay waxtaan sax nara dox seen diggante ak ministre Mansour Faye tey ci ngoon ngir jéem a déggoo. Mu fekk nag transporteurs yi di sàkk ñu bàyyi juróom benn chauffeur yi ñu jàpp ca Kaffrine, ndax nee nañu dañu doon xañ chauffeur yi gréewul ñu liggéey. Coowal salon de massage bi di Sweet Beauté, RFM di wéy di leen di xibaar ci lu jëm ci réquisitoire bu procureur. Tey nag ñuy wax ci sàkkute procureur jëm ci borom salon boobu di Ndeye Khady Ndiaye. Ñetti mbir la ko yoon di toppee. Leer léegi Anna Rocha ci xibaar yi. Waa Pastef bi di Fadilou Keita doon janook doyen des juges. Mbir yi nag jeex na sànq jëmoon ci xóotal dossier bi. Moom moomu nag nekk kaso gannaaw post bu mu defoon ci Facebook ci mbirum faatuk ñaari soldats yi di Fulbert Sambou ak Didier Badji. Jamono jooju rappeur bi di Nit Doff moom di xaar ca tribunal jàkkaarloog procureur, ñu jàppee ko mbirum wooteeg fippu ak saagay kilifa. Daañu teg xibaaru bitim réew, tàggat yaram ak li ci yéenekaay yi. Gannaaw xibaar yi, gis-gis ñuy waxtaane tey mbir yu bees ci coowal Ousmane Sonko, Adji Sarr. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg yi dañ koy door ak grève bi nga xam te ni ñii di transporteurs yi ñi ngi ci boobaak léegi am na 3 fan, ñu koy wéyal ngir sàkku nag ci nguur gi mu teggi mesures yi nga xam te ne jël na ko gannaaw conseil interministériel bi ñu amaloon jëm ci wàllum kaaraange ci tali bi. Loolu nag tukkee ci accident ba amoon ca 6 kilo ba 42 nit ñàkkoon seen bakkan. Ñi nga xam te ne sax ñoo nekk ci grève wala Sandoy Gora Xuma ak seen ñooñ, tey si ngoon sax war nañoo dajeek ministre bi ñu dénk wàllu transport Mansour Faye ngir waxtaan. Ndaje bi nag bu 6 heures ci ngoon jotee lay doon ca ministère des transports. Laata loolu nag ñoom transporteurs yooyu di ñaawlu seen juróom benn ñoñ di ay chauffeur ñu jàpp ca Kaffrine, ndaxte nee nañu dañ doon tere yeneen chauffeur yi bëgg a liggéey ñu liggéey, tax sax ñu jàpp leen ba démb sax dañoo amoon retour de parquet ca tribunalu Kaolack. Transporteur di sàkk ñu bàyyi leen ci ni mu gën a gaawee. Wax nañ tamit li ñuy xaar ci ndaje waxtaan ak nguur gi bi war a am tey ji ci ngoon. Dañ ciy déglu Daouda Lo di kin dënk jokkoo gi ca Union des routiers du Sénégal bi Gora Khouma jiite.
Kaffrine moom xam naa ne am nañ ba six yoo xamante ni dañ leen a fekk ci parking gros porteur bi ñu toog, ñu jël leen yóbbu pour ni leen ay entrave à la libre circulation yooyu. Koo xamante ni baarul, taalul, lakkul, tojul, fa mu toog la toog di sensibiliser ay moroomam. Waa Bengadi yi, c'est des Maliens, ñoo woo seeni ay chauffeurs maliens pour ñu participer ci grève bi. Booy di leen dugal, ni leen di leen wan fi ñu war a dugg ci parking malien, parking bi nga xamante ne mooy parking gros porteur bu Kaffrine bi. Foofu lañ leen fekk yóbbu leen. Justice moom xanaa am na ci réew mi. Ku deful dara moom bul ful la mën di yóbbu tamit. Man police mën na laa jël ni dalay déférer auprès du procureur, mais après moom dama yaakaar ni justice moom bu amee ci réew mi moom kooku moom kenn waru cee tëj kenn. Te ñoom dañuy exiger sax pour ñu bàyyi leen d'abord, parce que ku deful dara kenn waru koo jàpp, kenn waru koo xañ liberté am.
Xam nañ tey ci ngoon nguur gi woote nay waxtaan, ministre Mansour Faye dina leen recevoir ngeen leen waxtaan si seen i ñaxtu. Lu ngeen di xaar ci ndaje boobu?
Waaw, waxtaan moom ku la woo waxtaan, ki nga xamante ni li ngay ñaxtu moo ko yor ak ay moroomam war la koo mën a defal. Xanaa li ñuy ñax, li ñuy wax rek mooy li tax ñu taxaw ñu saafaraal ñu ko. Bokk na ci avant 22 mesures yi. Xam nga gars yi dañu concentré wu ci 22 mesures yi, 22 mesures yi rek, mais dafa am loo xamante ni moo fi jiitu 22 mesures yi, parce que dañoo grève bu metti le premier, le 2, le 3 décembre 2021, am ci ay accords yoo xamante ni accords yu wóor la. Négociation yooyu àggagul woon. D'abord, tout d'abord xanaa dinañ jéem a waxtaan ci loolu ba pare. Buñ paree nag 22 mesures yi ñu génn point par point, ñu waxtaane point yi, li nga xamante ni mën na cee nekk ñu def ko ci, li nga xamante ni mënta ne arrangé wul réew mi, arrangé wul transporteurs yi, arrangé wul Sénégal, ñu dindi ko.
Mu nekkoon Daouda Lo di ki dénk jokkoo gi ci Union des routiers du Sénégal, Gora Khouma jiite ko. Ci dogal yooyu nga xam te ne nguur gi jël na ko ak grève transporteurs yi, ministre collectivité territoriale daal ni ci àddu moom Mamadou Talla ne matuwaay yi dañ ko war a doxal ak lu mu jar, ndaxte leen nag moo ko tax a jóg mooy xeex accident yi fii ci réew mi. Ñu déglu ko moom ministre Mamadou Talla ci micro Ndeye Mati Dieng.
Accident yi donc di présenter rek suñu condoléance. Mooy tey sax AMS xam naa présenté na ko, dina ko présenté waat encore si population Sénégal yëpp. Ñun en tout cas si biir salle bi présenté nañu condoléance si maire boo xam ne mu AMS xam naa présenté na ko, dina ko présenté waat encore si population Sénégal yëpp. Ñun en tout cas si biir salle bi présenté nañu condoléance si maire boo xam ne mu ngi ak ñun. Donc mooy ñii bi di présenter également condoléance fale li fa xewoon saxal. Xam nga le président de la République moom si boppam dem na, gouvernement bi dem na aussi fale si wetu Saint-Louis, wetu Louga, di wax ne que en tout cas mesures yu ñu jël mesures yu am solo la, defar nañu ay routes yu baax. Donc li des mooy que ñu toog waxtaan. Toog nañu def benn conseil interministériel ak acteurs yëpp, Ñu jëlal donc ay décision. Décision yooyu nag, même su dee am na ñuy wax ne métti na, ñoom la ñu gis léegi. Comme je crois que suñ si ànd, su si Yàlla àndee, ñoom ñu am conscientisation boobu, ñu ànd ak les jeunes, ànd ak suñu kilifa diine yi, ànd ak gouvernement bi, en gendarmerie, police, communauté, donc communauté bi yëpp su si jógee, man gëm naa ne en tout cas dinañ wax ne en tout cas wàññi nañu accident yi fii si donc.
Nekkoon ministre Mamadou Talla, ministre collectivité territoriale, yëkkati kàddu démb gannaaw bi doon samp bureau bu AMS, di mbootaay gi ëmb maire yu Sénégal yi. Des ba léegi ci wàllu accident ak grève bi nga xam te ne transporteurs yi ñu ngi ci Kër Massar nag, ba léegi woto yi ñu ngi taxaw, di loo xam te ne nag jural na askan wi ay jafe-jafe. Reportage Aminata Ba.
Ñuy wëy di fësal seeni naxaar, usager car Ndiaga Ndiaye nag di jànkonteel ay jafe-jafe ngir mën a doxi seeni soxla. Ñoom nag ñu dajaloo ci gare routière bu Kër Massar.
Bilaay, damaa ñëw fekk Njaga Njaay te damaa yàqamti moo tax tëj laa jëm Kastoor. Kii dewuñu ko. Dewuñu tey.
3 fan a ngi ni Moussa mënta fexe ba daal di dem bërëb bi nga xamante ni fa lay liggéeyee ci Dakar.
Mais arrangé wul population bi, arrangé wul kenn. Xam nga nit yi war a xëy, xoolal côté bi, gauche droite, doo gis nit. Man mi gisoo Dakar, dama am rendez-vous mais dama ñëw fii, maa ngi ñibbi waat. Boo demee Dakar aussi, lu lay indi mooy gën a métti que li la yóbbu. Xam nga particulier yi dañuy jël par quatre personnes, mais ak grève bi déjà ñoom sax dañuy yokk seen tarif ba pare doo ko am.
Ci biir gare routière bi lépp daal di calme, chauffeur yi daal di dajaloo. Ñoom nag ñuy xamle ni ñu ngi déglu seeni responsable syndical ngir mën a dakkal seen grève wala ñu wéyul ko.
Waaw, ba léegi ñu ngi ci grève bi de, wax dëgg Yàlla, parce que ñun amaguñu daal leen loo xamante ni jàpp nañ ci ba mën a bàyyi. En tout cas kilifa yi ñi ngi waxtaan seen biir daal, suñu ci paree rek ñun pare nañ ci. Waaw, ñun moom saa yu kilifa yi waxee ba pare, bu nee daw leen rek, ñun dañuy daal di daw, amatuñu benn problème.
Ñetteelu fanu grève bi nag du ñëpp ñoo ci daal di ànd. Am na yenn transporteur yoo xamante ni ñu ngi daw boole ceek daal di yokk njëgu paas yi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba, grève boobu tamit waa Ndar yëg nañ ko bu baax a baax, ndaxte borom oto yi ñëpp ci ñoom dañoo taxaw jamono ji, waral sax ba ñenn ci askan wa saret la ñuy yéeg ngir mën a doxi seen soxla. Reportage seeni Diop.
Ci kanamu pont Faidherbe bu embouteillage yi dafa daan bare, waaye tey jii la nag li ñu nemmeeku mooy dem beeg dikk bi amul benn jafe-jafe. Yeneen bërëb yi nga xamante ni ay garage lañ wala boog bërëb yi nga xamante ni oto yi dañ fa daan gaare, chauffeur yi dafa noppalu, tey kenn gisu fa kenn. Ibrahima Diatta moom client la ngir war a dem, waaye 30 minute ngi ni le muy xaar.
Damay naajee génn pour bàyyi gars yi jëkkalante ba dem, may ñëw xaar ba mu am oto quoi. Li ci ëpp noonu Maa ngi xaar ci 30 minute, maa ngi nii xaar booba léegi di xaar.
Ñaata minute nga xaar booba léegi?
Fi mu ne nii maa ngi gën a yaakaar ay nit ñi ma xam yóbbaale.
Chanis Tati doomu Gabon la, moom nee na motif bi nga xamante ni chauffeur yi wax nañ ko lu logique la, waaye nag nee na dañu war a toog daal di waxtaan.
But de la grève, je pense que c'est un but.
Mooy li ñuy wax jaadu na, waaye nag waxtaan dafa war a am, ndaxte ci waxtaan rek la li nga xamante ni mooy xalaat bu rafet mën a juddoo ngir nag ñu mën a am solution seen diggante.
Pénalise presque toute la société en fait.
Grève transporteur yi, ñu ci gis seen i bopp mooy dawalkatu charrette yi. Moussa Diop nee na moom ba mu yeewoo ak léegi am na ay koppar yoo xamante ni dugal na ko ci poosam. Mu jàpp ni nag ñoom grève bi léegi gis nañ ci seen i bopp.
Waaw, si ñu jëm de instant yi moom ñoo ngi liggéey moom.
Lew na.
Waaw.
Kon tey affaire bi dox na.
Tey affaire bi dox na moom.
Ndar géeg dem beeg dikk bi takkatembe, ñii di doomu Ndar yi bëgg nañu dem waaye gisuñu oto bu leen yóbbu. Bus yu ndaw yi nga xamante ni ñoo fi daw ak néew day fees dell. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop yi ndax tegal 8 mi ca goxu Mbàcc ak ca Guet Ndar.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen mu jëm ci wàllum yoon ak mbirum Fadilou Keita. Fadilou Keita bokk ci parti Pastef, bokk ci cadre yi yoroon sax nemmeeku tur mi. Moom nag ñu daal di koy déglu nag tey jii. Kii di doyen des juges moo doon def lu ni mel. Fadilou Keita ñu jàpp ko ci weeru décembre bi ñu weesu, gannaaw post bu mu defoon ci Facebook di wax nag ci mbirum faatuk ñaari soldaar yi di Fulbert Sambou ak Didier Badji. Ñoom ñaar ñoon nag ñu ne kenn gisul leen.
Leen kenn ki lañ gis néewam di Fulbert Sambou mu lapp, keneen ki nag di Didier Badji, ba léegi kenn amu xibaar ci moom. Waral sax ñu jàpp kon moom ba léegi mu nekk ci kaso bi. Tey nag doyen des juges doon ko déglu ngir xóotal dossier bi. Mbir yi nag jeex na sànq, daañu si dellu si ci si yeneen i xibaar. Fekk nag jamono jooju keneen kuy xaar foofu la ci tribunal di Nit Dof, moom nag ma nga ca kaab ba di xaar jàkkaarloog procureur. Moom moomu di rappeur, nekk tam activiste, ñu jàpp ko àllarba bërki démbo. Jàpp ko liñ koy toppee nag di woote fippu, xotti war may magistrat, naka noonu tam saaga ak tamit xotti war ma kilifa yi yoon. Des ba léegi ci wàllum yoon ak coowal Sweet Beauté di salon de massage ba Ousmane Sonko demoon, mu jot nag coow digganteem ak Adji Sarr. Ni nga xam ne nag li ci mujj moo di ne ki nga xamante ni mooy juge bi daal nay sakku atte am ci mbir mi. Ki nga xamante ne nag moom ak Ousmane Sonko moom ñu war ko atte, naka noonu tam Ndeye Khady Ndiaye di moom salon bi. Moom nag procureur ci réquisitoire bi mu def ñetti mbir la koy toppee. Bokk na ci nag complot ci wàllu sàkku nit, naka noonu tam daal di nag xiital nit ci wàllum yàqu ak def nag su dul noonu. Leeral yi ak Anna Rocha.
Liñ koy njëkk a tuumal moom Ndeye Khady Ndiaye mooy complicité de viol. Procureur de la République li mu njëkk a seetlu moo di lépp lu ñuy tuumal Ousmane Sonko mu ngi amee ci biir salon Sweet Beauté. Teg si moom borom salon bi mu ngi woon ci biir bërëb bi bisu 21 décembre 2020, di ab bisub viol bu ñu sukkandikoo ci Adji Sarr. Moom Adji Sarr dafa dem sax ba wax ne patron bi moom moo ko yónnee message ngir xamal ni ko Ousmane Sonko mu ngi ñëw ci salon bi. Loolee ci bisu viol présumé bu mujj bi la, maanaam 2 fan ci weeru février atum 2021. Procureur gis ne règle yi Ndeye Khady Ndiaye imposé woon masseuse yi moo tax li ni mel mën fa am, moo tax itam xale yu jigéen yi ragaloon wax la fa xew yépp. Règle yooyu mu ngi soxal anam yi salon bi di doxee, waaye itam nëbb kan mooy client yi. Ci gis-gisu procureur kon patron wu Sweet Beauté moom moo fexe daal def ab bërëb boo xamante ne viol mën na fa am. Loolee waral mu jàpp ne kii di Ndeye Khady Ndiaye dafa jàppale kii di Ousmane Sonko ngir mu def ñaawteefam. Ndeye Khady Ndiaye lañ koy tuumal bokk na ci itam incitation à la débauche, ndax Adji Sarr dafa mës a wax ne ay massage yu doy waar lañ fa doon def ci biir salon bi, yu ci mel ni massage body body nga xam ne masseuse yi dañuy futteeku, ki ñuy maase moom mën naa dem ba yéeg boppam. Ci gis-gisu procureur, li tax ñu war a yóbbu Ndeye Khady Ndiaye ci kanam chambre criminelle bi moo di ci jamono yi yëf yi di amee, kii di Adji Sarr di présumé victime bi amaguloon 21 at. Mu bokk kon ci catégorie ndaw yi nga xam ne yoon daf leen di aar, muy article 324 alinéa 2 bu code pénal. Procureur ba tey ci réquisitoire am bu mujj bi nee na Ndeye Khady Ndiaye nañ ko yóbbu ci procès, ndax diggante 2020 jàpp 2021 dafa wane ay image yu ñàkk warma ci biir Facebook bi.
Anna Rocha, ñu fàttali ne sax mbirum salon de massage Sweet Beauté dañuy waxtaanee ci kanam tuuti ci gis-gis ak yu bees yi ci xew, kàddu yi nga xam te ne jigéen na ci nag démb. Wuy ci xibaar yi dem ba Kaffrine. Foofu nag jamono ji ñii di ndaraan yi nag di rajaxe li nga xam te ne ñooy xatal taliya. Démb lañ ko tàmbali di koy wéy ba léegi, di loo xam te ne nag métt na lool jaaykat yi ak bitiku mbag yi, ndaxte nee nañu ay millions yu bëri lañ daal di rajaxe, ñu ñàkki ko noonu lay ndey aw bi.
Jaaykat yi mer ba futtu jëmale ko ci seen maire, waaye itam di jëwriñ bu yor wàllum hygiène publique Abdoulaye Seydou Sow. Ñoom ñi lee ànduñu benn yoon ci décision bii moo di jëli leen fi.
Cantine entière yoo xam ne nii c'est fermé, dañoo ñëw dóor ko mu daanu. Seen i borom xamoon nu ñu def ba am ko, dañoo leb prêt bancaire wala dañoo jaay seen i affaire wala dañoo teggi ndax ñëw defar seen i cantine, ay cantine yoo xam ne ay 400 000 wala waxuma la cantine yi, mais li nekkoon ci biir cantine yi amul benn loo xam ne ni fa génne. Dañoo xëy suba teel ñu indi ay électriciens ñoo dagg fiilu courant bi. Courant bi ñu koy dagg, matériel yaa ngi fonctionné. Kon dañoo jox avertissement le 22 juin la ñu ñëwoon jox ñu sommation, le 28 da ngeen fi jógee. Boobu mu ngi jege woon tabaski bi. Léegi ñu concerté wu, ñu dem ci Ablaye Sow wax ko nañu bu fekkente ne war naa leen fay jëlee, dinaa leen utal ay recette de recasement, dinaa fa def courant, dinaa fa def ndox.
Tey nag moom dañoo xëy rek gis kat plan bi di daanu suñ place, jotu ñoo génn dara, bagage yëpp yàqu na.
Ñun xam nañ ne place bii nii place publique la. Balaa ñu fiy jógee nga waxtaane ñun, ba nga bëggee suñuy voix da nga toog ak ñun, woo ñu fuñ la woo nga wuñu suba.
Bu ñu sukkandikoo nag ci direction générale bu yor cadre de vie ak hygiène publique di xeex lépp luy encombrement.
Démembrement mbëbëtu opération bi du lenn lu dul moo di taaral waa itam leeral dëkk bi ndax gan yi di ñëw.
Municipalité Kaffrine, à travers le maire Abdoulaye Seydou Sow, sollicité la direction générale pour ñu ñëw jàppale les services municipaux en prélude du festival des arts et cultures qui doit se tenir à Kaffrine.
Commerçant yi nag mer ba futtu di woo njiitu réew mi ngir rek mu jël ay responsabilités am ci mbir mi laata béy di wéy mbuus.
Dara du wut wallu rek, ku ñu dimbale daal ñu jël. Waaw, Sësuñ ci kenn.
ay jigéen lañ, amuñ doole.
Dañuy daan doole rek, xeebuñu liñ fiy jëlee.
Ci fàttali, festival bi nga xamante ni moom lañ jagleel aada ak cosaan, ñu ngi ko jàpp 21 jàpp 28 ci weeru janvier bi, te mu nar a xewee ci région bu Kaffrine.
Non, am nañ regret bu méttee métti ci fal bi ñu ko fal. Ñun bañuñ ko defar dëkk bi, mais boo defaree dëkk bi te defaroo waa dëkk bi, mais bu boobaa maye ban njëriñ la am?
Ndeye Awa Bey, Kaffrine, Rajo Futurs Médias.
Ndeye Awa Bey, boo defaree dëkk bi te defaroo waa dëkk bi ba njëriñ la am, di kàddu yi commerçant yooyu ñu yëkkati foofu la ca Kaffrine. Mairie ba sax daal di ci addu di dalal seen xel, nee na nag am na beneen pàkk boo xam te ne fa la leen di yóbbu, toll ci 5 hectares. Dañ ciy déglu Moustapha Diop, premier adjoint maire de Kaffrine, ci jokkoom ak Ndeye Awa Bey.
Opération boobu, c'est pas organisé par la mairie de Kaffrine. Bien sûr que comme le maire Abdoulaye Seydou Sow, le ministre de l'urbanisme, de l'hygiène publique, mais ñoom bi ñu defee ba ñu waxee loolu pare, réunir nañu ak ñoom, man, préfet de l'urbanisme et le cadastre. Rencontre, gis nañu leen, rencontre, waxtaan ak ñoom pendant au moins 3 heures de temps. Comprendre nañu ni y a pas de problème et la mairie n'a pas fait quelque chose pour lutter contre ñoom wala contre leen. Benn site de 5 hectares aménagé ko, war fa def courant, war fa def ndox, war fa def ay jox, war fa def tout ce qu'il faut, commodité yëpp transfert leen fa. War na def bu yàgg moom moo xam ne bàyyi xaar ba mu defar leen ko ba mu baax di soog ko def. Donc ñoom, ils ont compris et je pense que l'opportunité de l'affaire yëpp moo di dañoo yàkkamti foofu pare. Je pense que d'après li ma gisee ak li maire bi mu ngi waxtaan temps yi, yàkkamti na mu pare benn yoon ba ñëpp def foofu, après jàmm ne ñooy.
Kañ lay pare ci xayma?
Je ne peux pas dire exactement kañ lay pare, mais en tout cas xam naa ne le ministre, le maire mi ngi ci à 100 % pour mu accélérer ko bu ak du toog mukk ay 3 jours, 5 jours te woowu ma laaj ma l'avancement des travaux. Travaux yi nag dafa am ay parties, ay un peu de blocage bi defoon, mooy le on a fait les quatre, les trois murs, est-ce que le mur derrière, mur boobu nag dafa am ay problème grave ci sol bi, moom lañ bëgg a terrasser def ko mu jeex. Mais ndox mi déjà dugg na, courant bi l'essentiel dafa installé nañ ko, il reste que la pose du de xaw ma lan la, xam boîte la, xaw ma lañ tuddati. En tout cas li des, je pense très bien que maire bi dana ko lijjanti lu mu gën a gaaw. Du yàgg moom, loolu wër na ma.
Du yàgg wër na ma, di kàddu Moustapha Diop, premier adjoint maire bu Kaffrine. Une heure tegal 17 minute ca sanc cekkeen ak Mbamba nekk ca Pout.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax ci kilifa dëkk bi di Mbacké, ñoom nag taxaw nañu ngir daal di suqali dëkk ba, daal di koy jox beneen xar kanama. Ci loolu nag bokk na ci li leen gën a yitteel wàllum njàng mi, wàllum ndaw ñi nag noonu tam wàllum tàggat yaram. Loolu nag ñu daal di koy tënk ci plan quinquennal de développement local, di plan boo xamante ne dañ ko tënk diirug 5 at ngir suqali dëkk ba. Leeral yeeg Pape Balla Gueye.
Lépp jàmp ci diwaanu Mbàkke ngir fexe mu daal di suqaliku. Moom mi nekk premier adjoint au maire bu Mbàkke, Mamadou Morane Gueye, di xamle ne am na ci ay dogal yu bari yoo xam ne jël nañu ko ngir daal di mën a doxal plan local de développement bi ci diiru 5 at yi ñu dëgmal.
Plan bi liñ ko mëbët mooy seet Mbàkke 5 ans yi lan fi war a def, mooy ci santé, ci éducation, ci sport, ci culture, loolu yëpp daf ci am. Kon je pense que loolu buñ ko defee, ñun ñii dañ ci ànd ak ñi nga xam ne ñooy sunu bras technique yi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci région bi, waa ARD yi, ñu indi ay mbébét yoo xam ni moom ñoo ñuy dicté li ñu war a def.
Loolee nag ngir mu daal di mën a antu, agence régionale de développement fas yéene na ci taxaw tem ngir daal di leen di jàppale, waaye fa rek ñu daal di saytu lan mooy jafe-jafe yi ci quartier yu ci bari ci commune bu Mbàkke. Suñu sukkandikoo ci Samba Lawbe Mbay mi directeur bu ARD bu Diourbel.
Jafe-jafe bu nekk aussi dañ koy càmbar, parce que jafe-jafe boo ko càmbarul doo ko mën a saafara. Xool lan moo ko sabab, buñ ko saafarul lan la nar a indi, ñu am si un aperçu. Après xool li tubaab naan hypothèse de solution, maanaam jafe-jafe bi lan lañu xalaat moom moo ko war a mën a saafara. Suñu jógee si loolu nag, xalaat yooyu yëpp génn si wàllu jafe-jafe yi, day dem si li ñuy wax planification, maanaam ñu toog wax jafe-jafe bu nekk yan action yi leen war a mënee.
Ay laaj ak ay saytu yu bari ñu daal di koy fas yéene amal ngir fexe xool lan moo am ci biir dëkk bi ak lu fi manqué. Askan wi nag ñu ngi leen di woo ngir ñu daal leen yombalal liggéey bi, su ko defee lépp li nga xamante ne war nañ koo tënk ci programme yi nga xamante ne jàpp nañ ne war naa jar ay milliards et milliards ci suñu xaalis, mu daal di mën a antu ci diwaanu Mbàkke. Papa Balla Gueye, Mbàkke, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye daaneel ak wàllum politique ak géew politique bi yëngu jamono ji.
Ñi nga xam te ne ñooy leader politique yi di amal ay meeting, naka noonu tam di visite de proximité, maanaam dugg ci réew mi di waxtaan ak askan wi. Loolu at nag gannaaw élection yu 2024. Ay gëstukat ci wàllum politique ne nag gars yi dañuy bañ lu leen bett, moo tax ñu teel jukko di waxtaan ak askan wi, tàmbali seen campagne. Gëstu Mouhamed Ali mu baax.
Pré campagne boo xamante ni ñu ko lancé balaa sa campagne présidentielle bi war a am février bi di ñëw. Fu mu toll nii kon, état major yëpp ñu ngi ci terrain bi, ku nekk bëgg draguer électeur bi, jaay ko projet am. Assane Samb, journaliste, nekk directeur de publication Rewmi Quotidien.
Gisoon nañ ni président Macky Sall defoon na ko en 2012. Ñu ni kon ñoom itam loolu mooy solution bi, en tout cas bokk na ci solution yi gën a ëpp solo. Léegi nag ñoom ñu taxaw, ñoom itam dem tafeek Sénégalais yi, gisee ak ñoom, waxtaan ak ñoom, saafonte ak ñoom, parce que à un an des élections am nañ temps bi. Bu ñu xaaree période campagne électorale bi, xam nga loolu doo mun def dara.
Dara beesul ci li nu mel bu ñu sukkandikoo ci Aliou Ndiaye, nekk journaliste, ndax ci histoire politique Sénégal pré campagne bu mel ni yàgg na.
Doon naa lire sax benn livre bu benn Américain bindoon ci nan la démocratie sénégalaise tàmbalee ca Saint-Louis bu njëkk ga ba ci quatre communes yi ba ci indépendance. Mu expliqué ne pré campagne boobu yàgg nag. Li tax nag mooy campagne bi du yàgg. Comme campagne bi du yàgg, ci nekk il faut nga jéem a jël benn avance boo xam ne moo lay permettre nga waxtaan ak maximum nit ñi. Donc looloo indi nemmeeku tour, looloo indi doxantu bu Khalifa Sall, looloo indi aussi président Macky Sall yi muy def temps yi di ko woowee ay tournée économique. Mais tournée économique bi def naa tuut la rek. Ñëpp xam nañ ne bu fa demee day diggee, te diggee yi muy diggee du lenn lu dul diggee campagne.
Waaye nag question bi mooy lan moo tax état major yu bëri dem ci terrain bi bëgg a draguer électeurs yi, alors que boo xoolee bu baax, ñi bëri amuñu assurance ni dañuy participer ci élection présidentielle bi. Président Macky Sall am na problème troisième mandat, Khalifa Sall ak Karim Wade ba léegi nii seen dossier baaxul, Ousmane Sonko am na problème ci tribunal. Buñ sukkandikoo ci Aliou Ndiaye, yenn dossier daanaka du ci tribunal lañ koy lijjanti.
Te li wër te wóor mooy ñëpp ñi nga xam ne dañuy politique, muy Khalifa Sall, muy Ousmane Sonko, nga xam dañoo am ay dossier ci wàllu justice, ñoom ñëpp dañu jàpp ne seen dossier yooyu li koy lijjanti du justice, politique moo koy lijjanti. Kon ñoom defe naa ne dossier yooyu ñoom xalaatuñu sax ne dossier yooyu dina leen tere ñu présenté wu. Maintenant bu ñu demee ba ñàkk pexe ba mu tere leen mu ñu présenté wu, bu boobaa ñoom dinañ xool. Waaye li ñu jàpp ni mooy foog ñu tàmbali.
Dafa mel ni daal ñi bëri dañoo jàng ci Macky Sall ci 2012, ndaxte moom moo njëkkoon dem ci terrain bi, dem wuti électeurs yi. Temps booba ñeneen ñi nekk ci place de l'Obélisque, place de la Nation, di fa xeex contre troisième mandat bi.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Dañ koy door ak Burkina Faso. Foofu nag nit ñu bëri faatu ne na gannaaw cong yoo xam te ni ay terroristes ñoo ko amal.
Gën kaa tuuti 18 civil, bokk ci ñoom 16 volontaire l'armée bi, ñoom la ñu faat alxames. AFP moo xamle lu ni mel, sukkandiku ci ay sources sécuritaires. Mu ne nag premier cong bu njëkk ba ñu ngi ko jëmale woon ci ab poste avancé yu volontaire yi jàppale l'armée ba ca Rakoy Tenga, dëkk bi nga xamante ne mu ngi nekkee ca province bu Bam. Bilan bi, juróom-ñaari nit bokk ci kenn benn soxna ñoo ca ñàkk seen bakkan. Lu gët lu toll 10 nit jële ci ay gaañu gaañu, yenn sax gaañu gaañu yu garaaw la. Ñaareelu cong ga amee ca province bu Nayala ci ngoon gi, bi nga xamante ne ab convoi bi nga xam ay volontaires ak l'armée ñoo ko doon escorté daanu ci ab embuscade ci yoonu Siena jëm Saran. Cong googe nag lu toll ci 10 volontaire ñàkk nañ ci seeni bakkan ak benn civil.
Dem ba République démocratique du Congo ak cong faatu bakken di ay nit yoo xam te ne ay déplacé lañ ñu newoon ca bët gànnaaru réew ma.
Ab surtout daw làqu ca Ituri la ñu song. Bilan bi, juróom-ñaari nit gën kaa tuuti ñoo ca ñàkk seeni bakkan. Bañ ca noppee nag la ñu newoon ca boobee site dem jubal si ca camp wu casque bleu yi ngir ñaxtu. Awa Cissé.
Milicien Codeco daal di nañ leen tuumal ay cong yu amoon ci Plainte Savo, tolloon ci 3 kilomètres ci Bul, bokk ci territoire Djugu. 60 daw làkku ñàkkoon nañu seen bakkan ci atum 2022, te ñu yaakaar ne Codeco boobu moo doon sàmm kaaraange communauté Lendu ak bu Ema. Désiré Moleka bokk ci société civile déggal ni juróom-ñaar doomu aadama ñàkk nañ fa seen bakkan, bokk na ci juróomi xale. Ay attaque yàgg na am ci Ituri. Ci décembre bu ñu génn, 195 doomu aadama ñàkk nañ fa seen bakkan, bu ñu sukkandikoo ci AFP.
Dañu desandi ci République démocratique du Congo ba léegi ak benn gaal gu suux ca province Équateur. Li ko waral nag dafa mbëkkante ki benn radeau de bois ci guddik talaata jëm àllarba wetu Bansakusu. Ñu bëri nag kenn gisatu leen jamono ji, dañoo réer. Gouverneur bu province ba joxewul bilan ba, waaye société civile bi ñoom nee nañ lu ëpp 100 nit ñoo ca ñàkk seeni bakkan. Ca Somalie, islamiste Shebab yi ñoo faat ajuma ak tey gii ni juróom ñi soldat ci base militaire bu Galkad nekk ca benn ville di ab ville bi nga xamante ne jamono ji gouvernement bi sax nee nañ tegaatoon nañ ci loxo. Ab officier bu l'armée ba nekk ca base ba moo dénk waa Reuters ne cong googe finalement dañ ko mujjee puus. Bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo ñàkk seeni bakkan commandant adjoint bu base boobee te bokkoon ci ab unité bi nga xamante ne waa Amérique ñoo leen forcé, ñoo leen formé woon ca diwaan ga.
Dañuy dem fu sorewul dara Sénégal, di ca réew Mauritanie. Ñetteeli ndaje bi nu jagleel wàllum jàmm ci Afrique jeex na dem ba ca Nouakchott.
Ndaje 3 fan la woon, bokk ci panélistes yi Cheikh Tidiane Gadio, ministre des Affaires étrangères bu Sénégal ba woon, woote nag Afrique yëpp lëkkaloo ngir xeex lépp lu jëm ci wàllum extrémisme. Ñu déglu ko moom Cheikh Tidiane Gadio ci micro Mohamed Diop.
Dafa am solo nit ñi di waxtaan, parce que doomu Afrique yi, li ñu dal nii daf ñu jaaxal, ëpp mi ngi ñuy ëpp doole. Ba ñuy attaqué, ay groupe yu ndaw la woon. Léegi dafa mel ne ay gars yi dañoo organiser jihad, ñu ñaan jihado terroriste yi dañu organiser, di wax waxu islam mais di def terreur, dugg ci dëkk, jël ay nit dugal ci benn néegu ñax, taal néeg bi, rey leen, tëral gendarme yi, tëral militaires yi, di rendi, di rey, di def kii, terroriser suñu population bi. Burkina Faso keroog nee nañu 80 jigéen, 80 la ñu enlevé yóbbu leen. Xam nga loolu dafa doy waar, dafa metti. Yooyu nag la ñu war a régler Afrique. Conférence yi baax na, mais li may ragal aussi, bu dee conférence bi dañuy waxtaan, wax wax ju rafet, ñëpp tàccu, ñu dem, résolution yeeg lañ fa taxawal, lañ fa nangu, lañ fa jàpp, ñu denc ko ci tiroir yi. Loolu tamit amul njëriñ. Mais bu dee liñ fiy jëlee dañ koy jébbal suñu njiit yi nga xam ne ñoom ñooy dogal, ñoom lañ jox suñu kàddu, ñu ñuy dogal, ñoo yore décision bi. Bu leen ko joxee ñoom tamit, loolu ñu mën ko jëriñoo, Afrique mën na dem kanam.
Foofee nag ñu jeexale xibaaru biti réew, El Hadj Ndiogou Diène.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Ndiogou Diène.
Wàllum CHAN bi moo ci gën a fës.
Sénégal nag moom dana daal di football niki dimanche ci ngoon, diggante mag République démocratique du Congo lay daal di doon. Googu la jongante nag, jàppale ni kii di Raymond Diémé Ndour di attaquant bu Casa Sports du ko daal di teewe, ndax moom dafa daal di kon bokk jeexal ci les tournois gannaaw gaañu gaañu bi nga xamante ni moo ko daal di tëral. Te ay xibaar yi nga xamante ni suñu ndaw ñu toogal foofu la ca championnat d'Afrique des nations googule di Soda Thiam moo ñu ko daal di yeggi léegi nii, gannaaw waxtaan bi nga xamante ni seq nag ak jour bi. Leneen li nga xamante ni daal mën nañ ko wax itam moo di ci yoonu match googu nga xamante ne Sénégal ma nga ca, dana compter ci talent kii di seen arrière gauche nekk ci Teungueth FC, moom mi nga xamante ni moo fa daal di kon bokk nekk bokk si jour yi nga xamante ni jamono gi Sénégal daal dinañ kon bokk compter ci moom ngir fexe nañu amee ndam seen diggante ak RDC ngir mën a qualifier itam ci wàllu quart de finale googu les compétition. Ñu ànd sekk Soda Thiam.
Bokk na ci ñeenti joueuru Teungueth Football Club yi nga xamante ni ñoo nekk ci équipe locale bu Sénégal. Cheikh Tidiane Sidibé lay wuyoo, di ab gaucher boo xamante ni moom la ko ñëpp xamee, waaye ba mu jàkkaarloo week gardien wu Ougandais bi di Alioune Sy Legason, pied gauche am boobu porté wu ko chance ne dugalul penalty ba Sénégal amoon. Loolee nag mu ci am rëccu, ndax bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, bu dugaloon penalty boobu, coppite mënoon na am ci match bi.
Résultat bu ñu amoon, yaakaaruñu ko woon ñu ak Ouganda, mais loolu ci football la bokk. Ñu jël deuxième suñu poule, dinañ gën a continuer di liggéey, jéem a agsi fu ñu bëgg. Waaw, jéem a dem fu sori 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 ci CHAN bi, incha Allah.
Cheikh Tidiane Sidibé xamal ñu ne itam xam na bu baax moom ak ki ñoñam fan la équipe bu Sénégal bi di sooxee, te loolu nag fas yéene nañ cee jukka laataa ñuy jàkkaarloog République démocratique bu Congo.
Ñoo ngi defaruwaat, di jéem a xalaataat bu baax a baax a baax, te dinañ gën a continuer di liggéey et gën a tey ci.
Passe bu mujj bi quoi, parce que xam naa ni moom loolu noonu ñu xaw a dese rek pour mën a jéem a dugal suñu occasion yi njëkk a am.
Ay atam toll ci 23, muy ku digg doomu moom joueur bi nga xamante ni ca Jaraaf lañ ko formé bi moo nekk ñaareelu saison am ak Tëngéej Football Club, gannaaw ba mu defee benn saison ca Génération Foot. Di nag ay jaar-jaar yoo xamante ni la mu fa jàng yépp fas yéene na ko tari seen digganteeg RDC.
Am nañ potentiel bi, am nañ qualité bi tamit pour gagner équipe yëpp, te pare nañ moom pour jéem a am résultat bu baax ñu nag RDC ak jéem a qualifier incha Allah au moins dem quart de finale.
Cheikh Tidiane Sidibé yokku ci ne xam na bu baax la nga xam ne moo koy xaar moom ak ki ñoñam ci jongante gi ñu war a amal ak waa République démocratique bu Congo, di ab équipe boo xamante ni miin na jongante gi ne gañe na ko ñaari yoon. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Annaba, Algérie, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam tey jii ci ngoon dana daal di kon boog suivre séance d'entraînement bu équipe bi. Ñàkkul ni dana ci dellu ci ne mu gën a yaatoo ci xibaar yu ñeel équipe nationale locale gi foofule ca Annaba ci Algérie. Foofu la ñuy daal di amalee lii di championnat d'Afrique des nations. Jongante yi nag dañ ko daal di yeggali ni ki tey jii ci ngoon. Ñaari jongante, bu njëkk dana am ci diggante Angola ak Mauritanie ci groupe D bi. Beneen jongante gi 19h diggante Congo lay daal di doon ak ñii di waa Niger. Bu loolu weesoo, alaaji, ñu daal di waxtaanee wàllu football ak championnat bu Allemagne. Danañ ko daal di dooraat tey gannaaw bër bu yàgg ndax coupe du monde gi. Loolu nag dina tombeek seen 16e journée seen championnat. Leipzig di féete si ñetteelu place bi dana taseek ñii di waa Bayern Munich féete ci place bu njëkk bi. Ca France foofu tamit dana am itam jongante lii di 16e de finale seen coupe nationale, 20h10 diggante Olympique bu Marseille lay daal di doon ak ñii di waa Rennes. Dani Alves moom dañu ko daal di kon bokk teg loxo, daal di ko mettre en garde à vue. Jamono ji sax ñu wax ak yéen, normalement ma nga ca tribunal. La ko waral nag moo di doomu Brésil googule doon football ci jamono ca FC Barcelone. Dañoo njort ni daal dafa sàkku nit ci li nga xamante ni daal dañu koy tere foofu, ba tax na fi mu toll nii kon boog mu tàmbalee am ay jafe-jafe ak tribunal bu Espagne. Ñu daal di ko jeexaleeg ba tey Espagne ak Memphis Depay nekk ci FC Barcelone. Moom itam xibaar bi léegi la daal di daanu, moom i doon na léegi joueur équipe bi nga xamante ni moo di Atlético Madrid. Moom Memphis Depay nekkoon ci Lyon, jóge woon fa daal di dem ci FC Barcelone. Gannaaw bu mu fa amalee nag ab diir gu gàtt nag lañ ko daal di jël jox ko Atlético Madrid. Ba keroog googu ñàkkul ni muy gën a wane li gën FC Barcelone, xëy na su boobaa dina ko nangaa rot jëlaat ko ci équipe am.
Loolu yëpp lu mën a nekk la. Kon daal ñu jàpp ne kon fi mu toll nii moom dem na Memphis, dem na ca Atlético Madrid.
dem na ca Atlético Voilà.
Jaajëf sëñ Cheikh.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Touba Darou Salam Caro, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Déclaration bi Ousmane Sonko doon def démb ci bëccëg, yéenekaay yu bari ñu xëyandool ca la ñu xëy. Enquête bind ci xëtamu njëkk ne Ousmane Sonko braqué wu na. Sud Quotidien ne ko boole ko kit di tuumal nguurug Macky Sall ak yenn magistrat yu nekk ci réew mi. Le Quotidien nañu Sonko gardé na défense am ci mbirum massage am bi teere ji ca chambre criminelle. Omar Maham Diallo, doyen des six, mi ko yóbbu mook Adji Sarr ca kanamu chambre criminelle. L'info nee nañu Ousmane Sonko dal na ko bu baax a baax ca waxi démbam ja. Vox Populi nañu moom kay kii di doyen des six ak yenn ci magistrat yi réew mi ñoom la Ousmane Sonko toogee woon ca ndajama. Nee na ñoom ñi ci opposition bi seen adversaire léegi doonatul Macky Sall waaye justice bi la. Le Témoin xamal ñu ne Ousmane Sonko woote na ak résistance. Nee na yoon moo ko mooy mu résisté wu, dafay résisté wu ba fekk muy sàngoo suuf. Source waa nañu Sonko sol na tenue combat fas ko yéene ñàkkante ak ñi mun a ñoo ko complot. Journal L'As gis ne njiital parti Pastef li di Ousmane Sonko ak résistance la woote boole ceeg di xuppe. Walf Quotidien nañu moom Sonko démb ca waxam ja wax na ne gisul mbindeef lu koy teree mën a doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 yi. Journal beneen mu di journalisé ko moom li mu gis ci kàddu Ousmane Sonko yi moo di Ousmane muy xamle ne du jóg ci di résister wu ndax droit am la. Tàllal na loxoit askan wi ngir ñu xeexle ko. Réew mi Quotidien nañu askan woowee la Ousmane Sonko yaakaar ngir ñu taxawu ko ci ñol-ñol yi mu nekke. Ndaje mi mu woote woon démb ngir doon wax ci coowal Sweet Beauté li, L'Observateur séance de massacre la ko tudde. Dellu si na ak ñun ci li Ousmane Sonko ne lii lépp ay pexe la yu ñu nasoon bu yàgg, teg seeni pexe ngir bëgg maa complot, yoon yu ñu xutti woon ngir bëgg maa sànk, yàq sama der ci yoon woowee ca la ñu tegu nekk cay doxal. Maître Dior Diagne mi mu ne dafa bokk ci ñu koy complot, tontul maître Dior Diagne mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi, maître Dior Diagne ma nga fay wax ne bu dee dama complot jëmee ci jëmmam ju tekkiwul dara ji, lu tax ba muy porter plainte boolewuma ca ñam doon porter plainte? Ousmane Sonko xam na bu baax ne man maître Dior Diagne xamuma ko te musuma ko gis. Ñi nga xamee ne fu mu toog tudd leen ci dossier bi, muy Adji Sarr, di Ndeye Khady Ndiaye, di Sidi Ahmed Ndiaye, di capitaine Touré ba ci docteur Guèye, xamuma ci kenn, musuma cee gis kenn. Maître Dior Diagne ne boobu ba léegi nag Ousmane Sonko ma singile daas aw làmmiñam, fu nekk mu toog fa di ma sosal ak di ma tuumaal ak a waxal lu amul, te moom mi koy wax xam na xel na li muy wax dara du ci dëgg.
Léegi nag dafa doy lu ëpp tuuru, dinaa ko toppante ak moom, lépp dina leer, moo xam tey lay doon, moo xam suba lay doon, wala fii ak 14 weer. Vox Populi nañu maître Dior Diagne nee na message bi Sonko di wax ne maa ko doon envoyé di ko complot ba message ba teere ci ay loxom, bu dee li muy wax dëgg la, na génnee capture d'écran bu message bi, àdduna bi yépp gis ko. Maître Dior Diagne ne ku gis Ousmane Sonko ak ni muy doxaleek man moo lay wan ni jigéen xamu ci lu dul toroxal, wane ne wérul, ab dof la te dafa war a dem faju ji. Le Quotidien nañu maître Dior Diagne nee na sosi ko Ousmane Sonko sosal du ko bàyyi muy jàlle noone. Keneen ku xëy di yekk Ousmane Sonko musiba ak mbelengaan, L'Observateur nee nañu moo di Pape Malick Ndour. Maître El Hadji Diouf feelu ko ci xët mu njëkk Vox Populi. Moom avocat Adji Sarr bi di maître El Hadji Diouf nee na Ousmane Sonko non seulement musiba la ci réew mi, waaye wérul, dafa feebar. Troisième candidature bu Macky Sall bi, Abdoulaye Wilane ma ca waxoon wannaat na lam ca waxoon. Journal Les Échos bind ne Abdoulaye Wilane def na wax waxeet ci mbirum troisième candidature bu Macky Sall bi. Ci am ndaje mu waa Parti socialiste doon amal, fa la jéggaloo ci li mu waxoon ci troisième candidature bu Macky Sall bi. Vox Populi nañu dellu gannaaw gi mu dellu gannaaw ca wax ja, defu ko ci coobarey boppam, dañoo weñ loxoom.
Xibaar yi. Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag ñuy waxtaanee lu bees ci mbirum Ousmane Sonko, Adji Sarr wala mbirum Sweet Beauté. Li ci bees kon la ñuy waxtaan tey ji ak suñuy gan nii nag Adama Sadio. Adama Sadio di jàngalekat ci université, nekk tam docteur en sciences politiques. Docteur Sadio, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Daañu tam ci waxtaan wi ak Babacar Dione di taskatu xibaar, jiite yéenekaay bi di li Quotidien. Babacar, ñu ngi lay nuyu. Dañ may ma tàmbaleeg Adama Sadio. Monsieur Sadio, gis nañ ne léegi lu jëm ci mbirum Sweet Beauté, salon de massage boobu nga xam te ne moo jox coow diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, juge bi jël na ordonnance de renvoi, maanaam sàkku na mbir mi ñu yóbbu ko ci procès atte ko. Ousmane Sonko démb li mu wax moo di ne li yëpp complot la boo xam te ne mi ngi jógee ci nguurug Macky Sall jaarale ko ci justice bi. Naka nga gisee mbir mi ak fi mu yegg si tey jii?
Waaw, xam nga yëf yi tey fi mu yegg si, amaana am na ñoo xamante ni mën na leen a yéem, mais am na ñoo xamante ni mën na leen a ñàkk a jaaxal. Xam nga, man li ma yàkkamti te yaakaar naa ni sénégalais ba yàkkamti nañ ko mooy bëgg nañu lire yan motif, ci lan la le juge en fait d'instruction, monsieur Omar Maham Diallo, ci lan la sukkandiku ba jël dossier bi yóbbu ko ci jugement. Loolu yaakaar naa ni journaliste yeeg sénégalais boo mënti jël yàkkamti na ko. Xam nga lu taxam? Ndax tey li nga xamante ne ni njott nañu ni li nar a nekk ci table juge d'instruction muy Omar Maham Diallo, la ca ëpp daanaka mooy li nga xamante ni moo nekk tey ci mbedd mi, maanaam tey sur la place publique. Li nekk ci place publique bi moo di benn, moo di le certificat médical bi nga xamante ni mooy pièce maîtresse ci lépp lu jëm ci wàllum viol. Te loola non seulement que di médecin ba lam ca bind, waaye moom ca boppam génn na ci télé yi, génn ci rajo yi, wax tiitaange gi na ca moom, mu dëggalit la mu wax. Te tey jii li jot a génn ci benn journal bu ñuy wooye Libération Famille mooy juge, maanaam médecin Alfousseyni Gaye, dafa dëggal lépp li nga xamante ni moo nekk ci certificat médical bi. Mu ëlbatiku ne moom ndaw si mu gis kat wanewul benn yoon xar kanamu koo xamante ni dañoo jot a yegg ca moom tey neexu ko. Benn ngoog. Ñaareel gi mooy di jot a nekk ci mbedd mi lay wax, mooy les témoins. Ñun bëgg nañoo xam kat témoins yi lan mooy le contenu de leur témoignage, ndax li jot a génn ci journaux yi, yenn ñi nga xam yenn journalistes yi li ngeen ñu jox, mais loolu kat day jàpp ni ñoom dañoo xaw a sax setal ka nga xamante ni moom la ñu jiiñ, rawatina sax témoins yi nga xamante ni ndaw si ci boppam moo leen cité pour ñu woolu leen. Ñu jóge ci maanaam yeneen ak yeneen. Te loolu pour man, xam nga bu ñu naan un juge day àtte ci sur la base de sa ferme conviction. Waaye ferme conviction du sukkandiku ci nen de, déedéet. Ferme conviction day sukkandiku ci ay éléments yu palpable.
Xëy na ñoom, xëy na yow amoo élément, ñun tamit amuñu élément, mais ki yor dossier bi dem ba jël dogal de renvoi, fu wóor la ko teg, ay éléments yu leer la ci am ba yóbbu.
Moo tax ma ni ñun yàkkamti nañoo lire fan la Omar Maham Diallo teg. Xam nga léegi-léegi suñu waaju baax ji may waxtaanal te mu tudd Babacar Dione, dama ko dégg mu ne test ADN, waaye nañu wax ana benn yoon la test ADN di firndeel viol.
Yow, par rapport Ousmane Sonko, posture am depuis boobu wax ni yëpp complot la pour xañ ko mu bañ a bokk ci présidentielle 2024.
Du ma ne Complot la am déet, parce que newuma ci dossier bi. Man dama bëgg rek yem ci ay faits, ndax quand même on est des scientifiques. La science, c'est des faits. C'est des faits, c'est des faits. Et aujourd'hui, les faits, c'est quoi? Les faits, c'est qu'il y a des réquisitions téléphoniques yoo xamante ni génn na ba journaux yi wax ko, kooku kenn mënu koo weddi, te soxna si ci boppam nangu na ko. Te loolu am na leen lu mu firndeel. Faits yi mooy lan? Moo di am na enquête gendarmerie bu génn, te loolu kenn mënu ko weddi. Mais beneen bi ci ëpp solo nag, xam nga lan la?
Moo di c'est la première fois ci dëkk bi boo amee Babacar Dione mii na ma ko wax wala keneen na ko wax, benn yoon boo xamante ni topp nañu ab nit ci viol te fekk ni certificat médical bi wax na naka su dul noonu, mosut a am. Kon loolu kon day yokk njort ñu jàpp ni kat loxoy politique jënd ci.
Mais même certificat médical bi, xëy na docteur Gaye nee na viol amul, mais ñeneen ñi aussi am na yeneen docteurs yoo xamante ne le contraire, ñoom wane nañ ne viol am na.
Waaw, docteur
Loolu ñoom dañu firndeel. Kon déjà waroo am na ci diggante bi wàllum certificat médical bi.
Déedéet, docteur bi tëgg certificat médical am bokkut ak ku ko tëggul, te man bëgg naa déglu ban docteur moo ne viol am na sur la base du certificat médical. Au contraire, j'ai suivi une émission bi nga xamante ne ay médecins yu bëri toog nañu ni kat certificat médical bi mu wax leer na. Xam nga fu ñu toll tey mooy lan? Moo di Afrique dafa am benn xeetu fem bi nga xamante ni suñu chef d'État yi dañ koo jël de plus en plus, mooy dañuy gis ni léegi utiliser li nga xamante ni mooy yoon ngir mën a tànn seeni candidat. Loolu Côte d'Ivoire dund na ko en 2020. Ouattara organisé na fi élection, Guillaume Soro bokkul, Gbagbo bokkul, Bédié bokkul, Pascal Affi N'Guessan bokkul. Beneen bi nga xamante ni sax moo doon la vitrine de la démocratie africaine organisé na fi élection législative bi nga xamante ni amul benn candidat wu opposition bi nga xamante ni bokk na. Dama ni tey affaire Sonko Adji Sarr bi, li mu gën a doon mooy le procès de la justice sénégalaise. Ndax xam nga lu ñaba mooy toom mooy un sentiment d'injustice. Yow mi def communication xam nga ni li am solo, c'est pas la vérité forcément, mais c'est plutôt la perception. Et aujourd'hui, la perception que les Sénégalais ont moo di justice bi dafa jeng. Jeng googu moo taxoon ba événement mars yi ba mu amee ñu attaqué ay juridiction. Kon jaadu na tey ma jàpp ni justice du Sénégal war nañoo mën a won beneen xar kanam. Léegi nag nañu xaar déglu. Mais man yemu ma bokk ci ñi ni wax ay test ADN, ndax ADN amul fenn fu muy firndeel ni viol am na.
Léegi
Nañu yam ci ay faits.
Nañ ñëwaat ak yow.
Parlons des faits, rien que des faits.
Waaw. Ah, nañ ñëwaat ak yow ci waxtaan wi, Adama Sadio. Babacar Dione, ndax yow da nga gëm tamit ne li yëpp complot la, nguur gi moo koy fexe daal ngir jéem a gàllankoor adversaire politique, peut-être devenir encombrant pour bañ a bokk ci élection présidentielle bu 2024?
Alaaji Ndiogu, maa ngi lay nuyu, di nuyu Adama Sadio. Vous me permettrez tey ma bañ a reprendre, je crois que en français reprendre ma benn position wu benn parti, muy Adji Sarr, muy Ousmane Sonko. Et depuis que dossier bi dem foofu laay wéyee. Dama ni dossier bi, on a assez épilogué depuis 2 at, ñu ngi ciy wax, di ci wax, ci waxaat. Aujourd'hui li ñuy wax nii waxoon nañ ko ba pare. Bu fekkee nag dem na ba nga xamee ni bu fekkee dëgg rek moo tax a jóg, ñuy commencer présager ban verdict mooy génn, parce que di jaxase xelu Sénégalais yi, da leen justice toujours. Bu fekkee leader politique de l'opposition la, da ngay ñàkk boo demee procès. Man loolu laa commencé comprendre, loolu la ñuy wax, parce que bu fekkoon nit ñi dëgg rek moo leen tax a jóg, heure bii dinañ fekk bu ñu nee dañuy dem justice comme Ousmane Sonko na mu ko waxee woon. Liir naa démb rek, maa ngi déglu benn vidéo mu naan dafa yàkkamti ñu dem procès. Kon je crois que procès boo xamee ni bu amee, parce que coow li bëri na de part et d'autre.
Mais démb gis nañ ne biñ ko laajee dañ ne tollooguñ foofu, yegguñ foofu, maanaam li gars yi genre ni oui ni non.
Waaw, mi ngi noonu quoi. Mais procès bi maanaam li muy demee nii, li tax ma wax ko mooy que ni man dama yaakaar ni bu fekkoon pendant 2 at dañoo jox juge bi, le procureur wala le juge d'instruction, un dossier boo xam ne amul dara dara dara, maanaam coow li sax du bëri nii depuis 2 at. Jaxasoo na ci Sénégalais yi ba nga xam ni parce que ku nekk nga wax te ñun dara leeruñu si. Moo tax bu ñu nee nañ leen dem procès, ñëpp ci yàkkamti, parce que foofu dina leer. Li tax ma wax loolu mooy que ni Ndiogou gi nga Sénégal dëgg la, am nañ ay institutions yoo xam ne des na lu bëri, dañoo war a continuer xeex bi, muy au niveau de l'exécutif, au niveau législatif, au niveau judiciaire. Xeex bi dafa war a continuer, des na lu bëri. Waaye nag bi ñu ne nag li ñu am nag dafa bon naa dañuy sànni lépp ci biti de, parce que aujourd'hui administration ak justice boobu moo tax ñu am ñaari alternance. Administration justice boobu moo tax depuis 1960 ay nit di xeex di dee ba yegg fi. Maanaam mbir mi commencé wul tey te du jeex tey. On continue le combat. Mais est-ce que nag dañu naan nag léegi justice bi daal baaxatul, nañu ko sànni fële? Te surtout que dans cette affaire, ça n'a rien à voir. Maanaam dafa am benn nit bu jiiñ. Bu fekkee benn nit moo jiiñ la Adji Sarr, képp koo xam ne man li ma gëm mooy dugg nga ci histoire bi, après bu fekkee sa noon mi ngi ci position boo xam ne de faiblesse, da ngay jéem a xool noo ko daanele. Looloo am ci 94 milliards yi. Ousmane Sonko bi mu déggee ni Mamour Diallo mën na koo dugal ci loolu, mais da cee wax. Bon, moo tax dama yaakaar ne man aujourd'hui ku nekk yaa ngi wax li nga xalaat, mais il faut qu'on fasse confiance.
Kon yow gëmoo ne complot la, thèse du complot bi ñuy wax boobu ba léegi, yow gëmoo ko?
Mais complot mënu ma ci wax, mënu ma ci wax waaw, mënu ma ci wax de. Xam nga pourquoi? Parce que Ousmane Sonko it maa ngi xaar mu laaj, mu tontu ci laaj yi nga xam ni sur les faits. Si on parle que de faits, mais Ousmane Sonko pourquoi tontuwul ci faits yi? Ça veut dire quoi? Bu fekkee yow dañu ne est-ce que dem nga foofu, nga reconnaître que ni dem nga foofu.
Le juge même bu bëggee ànd ak yow ne la waa léegi nag maa ngi lay ñaan, bu fekkee dem nga fa te mi ngi jeex jaaxa ci xel yi, pourquoi doo def test ADN, problème bi jeex, ñu xam nag yow dem nga fa mais laale woo dara, parce que condition yooyu ñoo mën a am. Demoo fa, donc kenn mënu laa jiñ viol. Dem nga fa, gisoo Adji Sarr, da nga dem sa buntu ba rek nga maase génnaat, duggoo si nekk seqoog dara Adji Sarr, procès bi yam foofu preuve. Mais comme juge bi wala procureur bi amuñu preuve si loolu yëpp, dara leeru leen, mais ñu ne la nag yow pour te blanchir, mais defal test ADN, ñu xam ni yow la ñu jël si Adji Sarr yow bokkul ak dara ak yow, kon boog da nga ko war a def pour mën cee génn. Man je crois que noonu laa comprendre mbir mi, mais j'ai l'impression que Ousmane Sonko moo am intérêt daal di transformer débat bi en un débat politique. Pour ci amee intérêt mooy que ni xam nga ni def procès sur affaire viol, parler de sexe day délicat pour un futur candidat à la un potentiel candidat à l'élection présidentielle. Donc moom dina fexe tout pour moytu loolu. Mais nag bu fekkee loolu lañ ko jiñ, on va parler de ça. Sénégalais yi, même bu fekkee à huis clos la, man j'ai pas de problème, mais nañ ko def noo xam ni coow li jeex, parce que ku nekk yaa ngi wax, mais li ngay wax soit da ngay ànd ak Ousmane Sonko baa nga ànd ak Adji Sarr, looloo fi am de. Ñii di wax di définir Ousmane Sonko, Adama Sadio li mu fi wax yëpp ay position Ousmane Sonko la fi wax. Donc keneen aussi buy wax ay position Adji Sarr la fi wax. Moo tax ñu ne léegi ñun dañoo bëgg la justice daal di wax, justice bi bu fekkee jël na jugement verdict dans cette affaire là, on saura ndax raison politique la. Bu amul dara dina leer ci Sénégalais yi.
Nañ ñëwaat ak yow, Babacar Dione.
Sénégalais yi, bu ñu jaxase xelu Sénégalais yi, na leer, nañu dem.
Na ñëwaat ak yow, Babacar. Babacar, nañ ñëwaat ak yow si wéyal waxtaan wi. Adama Sadio, Babacar mi ngi koy junj sànq, Ousmane Sonko depuis mbir mi mu éclaté dana complot te sax dafa yàkkamti ñu dem ci procès, su ko defee mbir yi leer, ni ñu xam fu dëgg féete. Est-ce que ku taxawee taxawaay boobu tey war naa ñëw mu ne yëpp complot la et puis day résister parce que du nangu ku ko sacrifier yooyu noonu ndax complot politique la? Est-ce que waroo amul ci taxawaay bu ni mel?
Xam nga Sénégal tey lan moo fi tumurànke mooy li ci tubaab di wooye honnêteté intellectuelle. Xam nga nit, man gëwuma un intellectuel ci bu neutre, gëwuma ko. Xam nga lan laa gëm ci intellectuel? La fidélité aux faits.
Mais ak objectivité.
Moom laa, la fidélité aux faits et l'objectivité. Mais fidélité aux faits boobu, na ma Babacar mi may nuyu, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, na ma wax li ma fi jot a wax lépp, lan moo fi amul, lan moo ci nekkul fee, du la ko di génneel. Te moom mi wax ADN, dama ko naan na ma génneel Sénégal wala benn yoon boo xamante ni test ADN moo firndeel ni kii viol am na. Xam nga test ADN fan lañ ko mos a soxlaa Sénégal bi, Sénégal léegi ba tey moo di ñu accuser nit, mais après mu am suivi de grossesse, ñu xool ndax yaa jur wala juroo pour ñu mën a dëggal ni lii amoon na wala amul. Mais Babacar du la ko génneel mukk, mën naa ko may fii ba 100 ans, du la ko mës a génneel. Xam nga dañoo jot tey Sénégal foo xamante ni nous sommes dans un tournant décisif boo xamante ni nous les intellectuels, d'ailleurs je salue bien la position du professeur Kader Boye, dafa jot ñu xool Sénégal te ko ca kaw.
Léegi débat bi lii la ñuy waxtaanee pour yegg si yegg yem si débat bi. Est-ce que te contradiction amul ci ki doon laaj procès tey jii, ñu ne procès baa ngi nii, ñu ne non non, complot la ak yooyu? Loolu waroo am na ci wala amu ci?
Xam nga man Li may ñaan moom, peut-être que am na contradiction am déet. Man li may ñaan mooy dafa am ay lii tamit ay fee la, moom du ko weddi, moom Babacar.
Mais waxul ak Babacar, askan ngay waxal, askan moo lay déglu rek. Globalement waxal ak askan wi rek.
Askanu Sénégal tey ñi ëpp ci ñoom, dëggam du dëgg, mais ñi ëpp ci ñoom dañoo dese am qualité ci justice su Sénégal. Loolu sax ma ni la ñoom juge yi seen wàllu bopp def nañ fa ay séminaire, du benn di ñaam du wax ci indépendance de la justice. Loolu tax na ab juge démissionné na, nee na je démissionne d'une magistrature qui a démissionné. Loolu tax na Idrissa Seck bi nga xamante ni kenn ëpp ko ndomba tànk ci dëkk bi, ci république bi, mu ne la Sénégal kat li fi am mooy chef de l'État mooy vampiriser tous les autres pouvoirs, te moom mooy initier, maanaam moom mooy sokki, mu ne moom mooy dogal te moom mooy dawal. Mu ne il a le droit de vie et de mort sur les citoyens. Ousmane Tanor Dieng dem si Yàlla, Yàlla na ko bom bi jéggal, moom moo ne les institutions étaient dangereuses avec nous et sont plus dangereuses avec le régime libéral. Dama ni nañ ma wax tey lan moo ko safaanoo lu ñoom la ñu waxoon. Barki démb lañ fi gis ay ndaw ñi ñaxtu naan libéré Pape Alé Niang, ñu tëj leen 2 mois ferme. Dama gëm ni Sénégal dafa
Parce que dafa am lu ñu def, bu ñu defoon dara duñu leen fekk seen kër rek jàpp leen yóbbu quand même.
Non, libéré Pape Alé Niang quand même, libéré Pape Alé Niang seulement nga tëj ci nit 2 mois ferme, loolu de bu dee loolooy am ci dëkk bi war nañoo tiit ñun ñëpp. Donc ñun peut-être que yegg nañu fii. Wax naa la léegi nii procès bi c'est surtout le procès de la justice sénégalaise. Xam nga en fait manque de confiance justice, xam nga lu muy indee, li muy indi mooy li ñuy wooye ci tubaab di déni de justice.
Déni de justice nag moom mooy yaayu lu ñuy wooye ay violence, parce que nit ki bu ñu ko attee, moo xam dëgg la wala du dëgg, mais nit ñi dañuy jàpp ni kat dañ koo jaay doole daal ko koy teg. Kon li ñuy ñaan tey justice Sénégal ak fi ñu toll moo di nañu wan xar kanam koo xamante ni mooy dëgg li kat ñoom ñu ngi dox ci li nga xamante ni mooy dëgg, parce que le droit se rend au nom du peuple. Léegi nag ñi nga xamante ni nag ñooy wax, ñi ñuy wooye ay waxkatu xalaat, ay xawma ay bom xam-xam, lépp lu ñuy wax nañ koy teg ci ay fait te bañ di manipuler askan wi, ndax tey toll nañu foo xamante ni les Sénégalais ont besoin de paix et de stabilité, car la sous-région est trop instable.
Jërëjëf Adama, ñu koy sant koy gërëm, Adama Sadio. Babacar, ci mbir moom la ñuy des ba léegi. Ousmane Sonko dégg ma wax na ne moom dina résister ba ñàkk ci bakkanam fu mu yem, parce que du seetaan aussi ñu koy sànq noonu te lépp wàllum politique la. Par rapport appel à résistance bi, waa askan wi ñu taxaw bañ, est-ce que loolu daañu ko ci topp, askan wi dina ko topp ci mbir mi?
Loolu mënuma ci xam lu bëri, mais li ma mën a xam mooy que ni les circonstances yi amoon en 2021 ba nga xam ni Sénégalais yu bëri génn daal di manifester, je crois que les conditions, les circonstances ne sont plus pareilles.
Ci nan?
Loolu am na.
Ndax lan?
Parce que li tax mooy moment boobu, xam nga ñu ngi koy rappeler nii, dafa tombé woon ak couvre-feu, dafa tombé woon ak moment boo xam ni metti woon na. Te gis nga njóogu, beneen affaire bi aussi mooy affaire u Adji Sarr bi. Depuis lors maanaam nit ñu bëri dañ cee wax. Bu njëkk ba benn point de vue rek lañ doon dégg. Ñu bëri waxoon nañ ni Adji Sarr lii muy wax ni c'est tellement grotesque que bu ko kenn déglu. Mais entre temps gis naa ñu bëri ñu waxoon loolu, léegi waxatuñu loolu. Donc je crois que am na jiixi jaaxa ci opinion sénégalaise. Jiixi jaaxa mooy depuis 2 ans bu fekk loon dara amu fa, c'était mais Sénégalais aussi dañoo am bon sens, dañuy déglu, ñëpp la ñuy déglu. Léegi nag le kii débat, man boo ma woowee ci débat wu politique sur la démocratie, sur la gouvernance, dañ ciy wax, yàgg naa see prononcé wu. Aujourd'hui il ne s'agit pas de ça, il ne s'agit pas du Conseil constitutionnel. Li mu nekk mooy que ni dafa am benn affaire boo xam ne dañu benn fait boo xam dañu accuser Ousmane Sonko ndax violé na Adji Sarr wala mu am ñaari mbir yoo xam ne am na ci. Est-ce que Ousmane Sonko dem na fa? Ñu ne waaw, Ousmane Sonko dem na fa. Ousmane Sonko est-ce que xam na Adji Sarr? Mais pour ñu xam ni Ousmane Sonko dafa violé Adji Sarr, il faut que ñu xam ndax rapport sexuel am na ci, pour mën a xam ndax rapport sexuel non consenti la wala consenti. Te yow bu nit ñi bëggee xam ndax rapport sexuel am na, nga ni du ma ci wax, bu ma ko la kenn laaj. Moo tax ma ni la Sénégalais yi, ils ont besoin de comprendre. Maintenant mën nañoo wax nag le Sénégal a besoin de calme, yooyu la. Mais pour ñu bëgg calme mooy que ni Ousmane Sonko bi nga xam ni bëgg lu leer digganteem ak Cheikh Yérim Seck, porté na ko plainte. De la même manière ni ko Adji Sarr porté plainte, na dem justice ñu déglu. Te les Sénégalais vont suivre, la justice ne peut pas, parce que bu ñu nee nag li fi amoon mooy que ni lan dañoo.
Parce que mënoo tamit ne justice bi dafa jeng ba pare yóbbu kalaame ci justice bi, loolu tamit day waroo am na tamit ci taxawaay boobu tam.
Gis nga bala wax de xeex bi ñuy xeex justice, man je ne suis pas li mu wax nii yëpp ay Ousmane Tanor Dieng wax, Idrissa Seck dëgg la, ah ay Téliko wax na ko, des magistrats wax nañ ko. La justice, il reste beaucoup à faire pour justice bi, loolu yëpp d'accord nañ ci. Mais dama ne la dans cette affaire là bu ñu jaxase xelu Sénégalais yi, li ci am mooy Adji Sarr dafa porter plainte Ousmane Sonko. Ndax dem nga fa wala déet? Temps yi yaa ngi déglu l'actualité internationale. En France rek am na yu fa amoon ci benn école, mais dañoo def loo ñëpp ay test ADN pour xool nu mu mujjee. Man li ma bëgg a wax mooy que ni waxuma ni test ADN bi dina mën a tax ñu te déjà man li gën njëkk a tey sama xel mooy Ousmane Sonko dañ ne ko test ADN, mu ne sama deret lañ may laaj. Tous les Sénégalais xam nañu ni test ADN du affaire u deret, il suffit sa karaw wala leneen lu ñu mën a jël ci yow ñu xam ni la. Donc man manipulation day am foofu. De la même manière les gars yi ànd ak Adji Sarr ñi ngi def manipulation. Moo tax je me permettrai de reprendre le point de vue de chacune des parties.
Kon daal ku yebu bàyyi yoon daal, nañ bàyyi yoon mu def liggéeyam, wax ci li nga xam te ne moo ci am ci mbir mi. Kon daal pour jeexal daal, loolu daal mooy am, nañ bàyyi yoon mu def liggéeyam, leeral mbir mi. Kon yoon rek moo ko mën a leeral. Jërëjëf, yoon rek moo ko mën a leeral. Kon jërëjëf Babacar, ñi koy sant di koy gërëm, moom Babacar Dione di taskatu xibaar, nekk directeur de publication bu yéenekaay bii di Quotidien. Del tam di sant di gërëm bu baax Adama Sadio, nekk jàngalekat, docteur en sciences politiques. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, newoon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Aliou Ba ci machine bi. Ñuy gërëm bu baax Abdou Thiam nekkoon ca production, Awa Mbaye ci chef d'édition, naka noonu tam Yacine Pouye ci digital bi. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàggee ak soxna Aminata.